Asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan, ñu ngi leen di dalal ak jàmm ci seeni xibaaru météo. Waaye laata lool rek, ñu leen di baaxee nataal bu taaru bi nga xamante ni ñu ngi ko jëlee fële ca Toubacouta, mu nekk ca région de Fatick. Ñuy tàmbali suñuy xibaaru météo ak tàngaay boo xamante ne dina fi desandi, waaye tamit température yoo xamante ne dinañu gën a dal ci booru bët gànnaaru réew bi. Te suñu image satellite du jour sax, lim ñuy won mooy ay ngelaw yoo xamante ne dinañu jóge booru bët gànnaar mën a yegsi ci biir réew mi. Te tey ci guddi gi sax nag, li ñuy am mooy asamaan soo xamante ne dina leer daanaka ci digg réew mi yëpp, mën a yéeg ba ci bët gànnaaru réew mi. Ay niir yu doxantu rek ñu koy am ci booru Dakar, waaye tamit ci bët saalumu réew mi. Waaye bu ñu demee nag ba ca Kédougou, foofu la niir yi di gën a takkoo, mën fa sax nag indi ay tuuti wis. Température yi nag di gën a dal ci boori Louga, waaye tamit fële ca Podor, toll ci 20 degré ak 1 ba ci 30 degré. Fële ca Matam ak Bakel, daanaka mooy température yi gën a kawe, 28 degré ñu am ko boori Tambacounda, waaye tamit booru Kédougou 23 degré ñu am ko boori Saint-Louis, Dakar, Thiès, waaye tamit fële ca Fatick. Ëllëg si bëccëg bi, ñu gis ne que ni jant bi dina gën a teew nag si diggu réew mi, waaye tamit si bët gànnaar réew mi, fu ci mel ne Saint-Louis, Podor, mën a yegg sax ba ci booru Matam. Bu ñu ñëwee ba Linguère, Bakel, waaye tamit boori Dakar ba ci bët saalumu réew mi, foofu ay niir yu doxantu rek la ñuy am. Niir yi fi muy gën a takkoo mooy fële ca Kédougou, mën fa indi ay tuuti wis. Tàngaay bi nag di fi desandi, température yi mën a toll si 27 degré si Dakar, mooy température bi gën a suufee, ba si 45 degré fële ca Matam, 44 degré ñu koy am si booru Bakel, 42 degré ñu koy am si booru Podor, waaye tamit fële ca Tambacounda 43 degré ñu koy am si booru Kaffrine. Foofu nag tàngaay ba fële gën a takkoo. Fi température yi di dalee nag mooy si booru Louga, comme ni ma ko waxee si njëlbeen bi, booru Louga, Tamba, Saint-Louis, waaye tamit Fatick. Foofu température yi dina fa wàññeeku par rapport ak démb, mais du tere nag dinañ fa am tàngaay. Ñuy jeexale suñuy xibaaru météo ak nataal bu taaru bi nga xamante ni ñu nga ko jëlee fële ca Toubacouta. Ki ko jël mu ngi tudd Ahmadouna Amada, si xarale yees si ñu koy woowee Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Faye. Ñu leen di wax yéen tamit mën ngeen yónnee seen nataal yu gën a taaru si suñuy xarale yees ngir ñu mën ko jàllale si suñuy xibaaru météo. Mbokk yi, lii la ñu amoon suñu leen doon dégtal si xibaaru météo. Di leen jox dig daje ëllëg te di leen ñaanal jàmm. Wasalaam.